Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañu. Bii mooy quatrième partie bi nga xamante ne Oustaz Fadel Ndiaye ci lay tontu kuréel kii nii ñuy wax Njaase. Am ñoo xamante dañ koy wax jëwrin te mu def rasta yi. Moom nag, li tax ñu war koo gën a mën a tontu moom mooy que ne nit ñi dañ koy déglu, dañ koo jël temps yi. Moom moo tax ñu ne kii daal ëpp naa bàyyi noonu, nga xamante ni ñu koy invité ci télévision yi de gauche à droite, muy lëntal nit ñi, di sànq nit ñi. Ndax alxuraan moom, ni mu koy firee moom xelam la koy firee. Waaw, lépp luñ ko laaj ci lislaam daal, moom daal selon xelam rek, li ci ñëw moom ci noonu la koy tontoo. Te loolu musiba la, ndax alxuraan su fekkoon ne xel moom moo koy dégg wala xel lañ koy firee, ni kon Yàlla du yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ni kon Yàlla du yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xel, ñun am nañu xel. Li mu am yépp ñun am nañ ko. Yàlla moom moo ko wax: waxal nit ñi, qul innama ana basharum mislukum walakin yuuxaa ilayya. Gisoo, Yàlla mu ne ko waxal nit ñi ne man de nit laa comme yéen, li ngeen am yépp laa am, li ngeen def laay def. Waaye nag li ñu différencier, li ñu séparé moom mooy yuuxaa ilayya, dañ may wax yu, dañ may wax yu. Kon nag nekkul ne Yàlla lim ñu toppaloo moom mooy ay xelu jàmbur wala yu demee noonu wala xelu ku mu mënti doon. Yàlla lim ñu toppaloo moom mooy alxuraan ak sunna, mooy wax yu la ñu toppaloo. Waaw, moo tax mu ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yàlla mu ne man maa wàcce ci yow lii di sunna ngir nga leeralee ko li nga xamante ne moom la ñu wàccee ci ñoom, moom la ñu wàccee ci ñoom mooy alxuraan. Kon alxuraan ay texte la, ay texte la. Kon diine ci texte lañ koy jëlee, waaye duñ ko jëlee ci xel. Léegi xaaral ñu tegal leen Oustaz Fadel ci tontu yi nga xamante ne mi ngi koy tontu ci wàllum takk téere rek yu demee noonu.
Shirk ñu koy xaaj ñaari xaaj: shirk akbar ak shirk asgar, boo xam dafay génne ci islam ak boo xam du génne ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Mooy shirk boo xam ne bu mag la, su ko nit ki defee génn islam, boo xam ne su ko defee génn islam. Takk téere daal di jàpp ne téere bii nii moom moo lay fegal mbir yi ngay xam ne moo lay indil bayra, moo lay téere bii moom mooy lay indil li nga xam ne mooy njëriñ ci àdduna, ci lu munti doon, moo lay tax doo dugg kaso, wala téere bi mooy tax ngay sa wërsëg ibbeeku, wala téere bi mooy tax moo lay protéger contre seytaan wala contre ayn, wala moo lay protéger contre li ñoom li ñuy tuddee dëmm. Nga jàpp ne téere bii moo lay protéger ci mbir yooyu noonu, kooku tàbbi na ci shirk gu mag, ci bokkaale goo xam ne dafay génne nit ci lislaam. Bokkaale gi Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa ashrak la yahbatanna amaluk wala takunanna minal xaasirin. Bis boo bokkaale Yàlla suñu borom, ñu daal di jël sa li nga xam ne mooy say jëf yëpp, daal di koy annulé, nga nekk ci nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu perte. Moom la ñu tuddee shirkul asgar. Shirkul asgar mooy bokkaale gu ndaw goo xam ne day màbbal jëf jëf bu nekk, waaye nag du màbbal jëppi jëf te du génn nit ci lislaam. Ci li nga xam ne mooy tamima, fekkee nit ki dafa jàpp ne Yàlla mooy lore, Yàlla mooy dimbaliwaate, Yàlla mooy ibbi wërsëg, waaye mu jàpp ne lii nii mu takk nii ab sabab la rek, cause la boo xam ne mën na koo dimbali, boobu mu tàbbi ci la mooy shirk asgar. Su fekkee ne nekk ci shirk bañ lañ ko jox, balaa ñu ko jox téere bi, laaj ñu ko mu rendi, laaj ñu ko mu daal di def leneen loo xam bokkal Yàlla. Boobu moom su fekkee ne ko laaj ci téere balaa mu koy def, laaj nañ ko mu rendi leneen lu Yàlla suñu borom, wala laaj nañ ko mu daal di wala ko koy defal foog mu sujjóotal keneen Yàlla suñu borom, mu xam ko, boobu moom ci bokkaale bu mag lay dugg. Mais fekkee téere dañ ko jox rek, jox ko tànk nangam la, mu jàpp ne lii ab sabab ak daa doon ab cause rek, waaye nag Yàlla moom mooy dimbale, mooy xañe, boobu tàbbi na ci shirk gu ndaw. Su fekkee shirk gu ndaw ne tekkut mukk ne dafay nekk lu ndaw, lu rëy la ci Yàlla suñu borom. Dañ koy tuddee ndaw rek mu daal di ngir comparé ko ak shirk gu mag gi, waaye gu rëy rëy la, gu doy waar la, gu metti la, te mën naa dugg ci wax Yàlla gi muy wax: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla du bokkaale ñu koy, du baal mukk ñu koy bokkaale, te loolu dina ko baale. Su fekkee dañoo jël shirk daal ciy dugal li nga mooy shirk asgar, comme ni ñuy ci wax yenn borom xam-xam. Tayib, léegi mu des nag li nga xam mooy takk alquran. Loolu beneen masala la, mooy takk alquran, ndax léegi da war na wala daganut? Su fekkee nit ki alquran lay takk, takkal ko koo xam ne ab xale la bu mënta jàng, wala nit comme day doog a tuub mënta jàng, ñu daal jël benn aaya daal di koy takkal. Loolu ci beneen mbir la, wuute gi ci borom xam yi wuute. Su fekkee ne ab xale, loolu nit ñi ñoo xam la. Lii mooy li gën a ndaw ci koo xam ne da ngaa war a wax ci diine, war a xam ci la aju ci wàllu téere. Même lu wax Sunu mag ñi doon takk alquran, xamul sax lan mooy dëggantaan njaay li nga xam ne moom mooy question biñ ko laaj. Xam naa fii julli gee jot na, ni ñu julli gee daal di ñëw doog a continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Barakallahu.
Waaw mbokk yi, kon ñun ñoo ko déggandoo. Gis nga ko, lii moom mooy xam-xam. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, waaye du ay xel, du ay xel. Mi ngoog, barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Ñun ñi ñëpp kenn du nangu nga am kër ba pare nga jël ko jox ko koo xamante ni boroom xel kese la, waaye jàngul maçon, jàngul dara. Naka noonu tamit soo amee say tisi bu rafet, da ngay dem nga jox ko koo xamante ni tailleur la ku qualifié. Mi ngoog. Kon nag suñu mbiru àdduna yooyu liñ ci nangu noonu, kon suñu alaaxira moo ko gën a raw. Alaaxira nga xamante ni nit ki li ngay jaamoo Yàlla fii nii, moom la Yàlla di la laaj ci sa biir bàmmeel, ci sa biir bàmmeel. Te bàmmeel mu nekk loo xamante ni réalité la, loo fa deful woon doog fa fekk. Waaw, Yàlla na fekkoon nag nga def fa loo xamante ni dafa dëppook alxuraan, dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.